War a jot 100 million toog di ko xaar, di séentu ba sonn, mënu caa jot, te fekk sarax ba mu war a génnee ngir jot ca matul 20 dërëm.
Dëgg la.
Seet nag, mbooleem xeeti fànni seet yooyu nga xam ne boo demee Europe ñi ngi seet ci carte mariage, boo demee fu mel ni Bahreïn ak Kuwait ñi ngi seet ci li nga xam moom mooy xiraatul fanjaan, boo demee fu mel ni Égypte ñi ngi seet ci li nga xam ne moom mooy xilmu nujum, mooy li ma doon seetal mbir ki nit ki léegi te gën naa xóot, mën nañoo dugg ci biir bay tudd ay tur. Seetu li nga xam ne moom mooy ramlu, nga xam ne cosaan la, mi ngi bàyyikoo ci Seydina Idris alayhi salaam. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne am na yonente boo xam ne ay tombam la yoroon, waaye lu mu ci wax dara du ko dindi. Maanaam mboolem xeeti fànni seet yooyu ba ci li nga xam ne moom mooy xiraatul kaffi, mooy seetuk loxo, nga xam ne moom la ëpp lu may seet man. Fi mu ne fu jàmm mën a nekk, sëñ Bamba, te photo tenqab ndeyjooram bii yónnee ma ko, lépp lu mën a nekk ci mbiram ma wax ko. Bu dee liggéeyee dama naan la ma nga barab sàngam, demal nga dindi ko. Sëñ Bamba, sama borom may na ma ci seet loo xam ne wallahi lazim man damay seetal nit ba mu tamma tam. Ba mu tamma laa la wax, sëñ bi ne ma sëñ bi xanaa ku ñu tooñ nga. Li ko waral mooy bari na seet, bari na fi mu ne koo xam ne mi ngi seet lu bari, waaye ba léegi gëmut seet. Xam nga lu tax? Lim ci bëgg a dégg moom la déggagut. Dañ naan ko ku weex ka, ku ñuul ka, ku xeereel ka, dégg nga wax ji bu baax, jël nañ sa dàll wa, sa sër ba def na loolu. Du seet, sëñ Bamba. Seet doo ko jéem a teg ci xelu nit ki wala dem déedéet, da ngay wax nit ki fa mbir ma nekk. Man damay wax ne képp ko am lu muy nëbbu ci boppam bu ma seetloo. Sëñ Bamba, seet yegg na ci laa la wax, ñuy seetal nit laa la wax, ba jamono ba ñuy bañ koy seetal ci jëmmi boppam ñu wax ko fa mu toog ak nam fa toogee. Léeg-léeg mbir mi yegg foofu. Te sax sëñ Bamba, bu ma ko sañoon dama naan la man seetuma, waaye damay gis, ndax sama borom may na ma ci loo xam ne bi ma koy jàng rek gëstu naa, dem naa ci gox gëstu fa seet goo xam ne sëñ bi fi mu ne bu ma ci doon seetal nit ci gàttal. Biteel bii bu ma ko ubbee ay picc ñoo ciy génn toog ci sa mbagg yi.
D'accord.
Benn laa ciy jël, benn bu ma ko ŋaangalee génn ci sàll sa tur ak sa tur yaay ak say mbir lépp dama la koy mën a wax, ak li nga xam ne moo la yëkkati, ak li nga xam ne moo la yëkkati. Maanaam nit toog nag fu sori di waxtaan ak soxnaam ci mbirum taxawaay haatif indi nañu wax ji. Maanaam seet daal def nañu ci ay miracle yu baree baree bari, sëñ Bamba, yoo xam ne ñëwuma ci benn jàmm, ñëwuma ci benn jàmm.
D'accord.
Ndax dafa am lu ñuy wax maadi, mooy li wéy, am lu ñuy wax xaadir, mooy li teew, am lu ñuy wax mustaqbal, mooy li dëgmal. Sama seet man du bàyyi dara ci yooyu. Te li ci gën a am solo mooy day génne li nga xam ne moom mooy sarax. Sëñ Bamba, sarax lu ama am solo la. Xam naa danañ ci dikk. Gis nga sarax moo ëpp doole sax ñaan. Gis nga ñaan bu fekkee dooleem mi ngi ci 10, sarax dooleem mi ngi ci 100. Bari na koo xam ne la muy lijjanti di ca sonn sarax képp. Te sëñ Bamba, balaa na koo xam ne ña ngi koy saraxeloo giléem te fekk picc la war a saraxe. Ab code la rek, nit ki na ko xam. Sarax dépendrul ci bariwaay gi wala rëyaay gi. Man wallaay lazim bërki démb rek seetal naa nit koo xamante ne dafa am lu mu doon lijjanti lu jafe-jafe. Xam nga sarax bu ma ko génneloo dama ne ko wutal ñaari pièces yi 100, jox ko ñaari seex. Bi mu xëyee suba la ma woo ne ma la ma doon lijjanti lijjanti ko na, te topp na ci 3 at. Sarax mooy def lu gaawee noonu, mbiru yu efficace yoo xam ne fi mu ne am na koo xam ne sax wërta saraxe. Dañ naan ko rek xam nga garab sàngam, mu ne waaw, ñu ne ko demal nga roose garab googu. Bu ko defee rek maanaam mbiram yépp daal di baax ci gàttal.
Alors Serigne Makhtar, ba tey ci fànn boobu laay des ba tey, boo ñuy seetal ci diggante président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, parce que yàgg yaa ngi ci yàgg seetal quand même. Bu réew mi jaxasoo ak ñu wax barki démb bi nga xamante ne bii ñu ngi doon wax naan Sonko ak Diomaye juboo nañu ak juboowuñ, dañoo am problème, ba ci barki démboo Ndiaye ñu def plan de redressement bi nga xamante ne bi Sénégal yëpp mën nañu wax ne même bu fekkee ne ak réeroo amoon na, jàmm dellu si na seen diggante. Lan nga ñu ciy wax?
Sonko neexut a yilif.
Ok.
Ndax biddiwam daa diis. Gis nga réew mi lenn rek moo koy tax a dal, mooy Seydina Ousmane dem bala toog fa. Te loolu ci kattanu Yàlla dana am, waaye nag des na jotagut.
Sonko dina toog pale.
Te ci moom la réew mi war a jagee, ci lay baaxee. Ñii fi nekk nag ñi ngi góorgóorlu baax te ñi ngi def seen kem kattan. Sëñ Bamba, man duma parparloo duma, waaye gis nga ku xam, waxuma de kuy xool nii di diglu wax nii, waaye ku xam dëgg-dëgg da nga xam ne ñii ñi ngi góorgóorlu te am na fu ñu jëm ak réew mi. Waaye Sonko day jëmm joo xam ne naj mu raïs la amee. Yàlla Sonko du ko war a toppee, ku ñuy topp rek lay doon. Moo tax képp ku ko yilif sax daanaka ci jafe-jafe ngay nekk.
Xalaa kulli xaal nag, diggante Sonko ak Jomaay, mbooleem noon yu baree bare seen yaakaar dana ci tas, ndax seeni mbir sa borom da ko boole ci aalamul arwaax. Xëy na mën nañoo réeroo ci wàllum politique, te gis nga sëñ Bamba, politique amul ku ci bokk ak moroom ja gis-gis. Ay nit mën nañ cee jege ay gis-gis, waaye fi mu ne nii la am ca diggante Sonko ak Jomaay moo am ci diggante Sonko ak El Malick, moo am ci diggante Sonko ak Birame Souleye, moo am ci diggante Sonko ñëpp. Waaye seeni mbir ñoom ñaar la sa borom boole. Maanaam dafa mel ni mbiram Moussa ak Haruna. Xam nga Moussa ñàkk soxor moo tax mu waxe boromam ne ko: "Haruna axi, Haruna sama frère la, sama grand frère la, usdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri." Boole ko ci sama mbir, nga jox ko risaala pour mu ànd ak man. Kooka soxlawut garaat, réussir mission bi rek la soxla. Président Ousmane Sonko taxawaay boobu moom la taxawee. Maanaam bi mu dikkee, procès la indi. Man su ma ciy wax sax, nit ñi dañ naan sëriñ bi day politique. Politique wu ma, man Sénégal moo ma ñor. Te ku ma xam xam ne Sénégal moo ma ñor. Man bi Sénégal nekkee ci jafeem-jafeem yii diggante 2019 ak 2021, ci la nit ñi tàmbalee gis sama xar kanam. Waaye man nekkoon naa ci sama liggéey, nit ñi di bàyyi ko fu ne ci àddina di ma fekk ci sama gox, te sama image kenn du ko gis. Waaye réew mi, gannaaw boo waxut, ñi xamul dara di ay jaahil yoo xam ne jànguñu ba ñu waree jàng seen aliwoo ji tappaleeg caaxaan ñu génn di wax. Kon bu la Yàlla dénkee ab xam-xam, ngay xam akas tuut, faaw ngay génn di labirinte ak nit ñi.
Lan moo tax nga jàppale Sonko ba mu falu, nga jekki-jekki tukki, génn réew mi? Keroog bi nga déggee ñu ngi waat ci ay jafe-jafe, nga ne waat cëpp tàmbaliwaat wax. Lu waral loolu?
Li ma génne woon ci sama liggéey la.
Ok, ça n'a rien à voir alors.
Sama liggéey la. Loolu wax naa la ko 2 semaines ci gannaaw bi nga fekkee sama kër. Ci révélation. Fekk ñu gëjoon ki fee, nga ne ma: "Sëñ bi, lan moo taxoon nga nekk bitim réew yàgg fa?" Man na la li ma taxoon a génn kër ci sama liggéey la.
Ok, liggéey bi.
Xëy na du jar ma koy wax. Sama liggéey, ay kilifa ñoo ma soxla woon bitim réew, ma doon jëflante ak ñoom ci wàllu ñaan. Soriwu ma woon, maa ngi woon, li ngeen ma gëj a gis lépp, maa ngi woon diggante Dubaï ak Turquie. Ci ay liggéey laa nekkoon rek yoo xamante ne moo ma kii yoon.
Mais coïncidence bi, keroog bi ñu ne Diomaye ak Sonko réeroo am na, ci la ñu génnaat gisaat nga defaat déclaration. Sëriñ bi, tey est-ce que mën nañu la jàppeel comme koo xamante ne bi Sonko dina tax nga tëju yor kurus, wala Diomaye dina tax nga tëju?
Bamba, da yow da nga may kii léeg-léeg, da nga may piégé. Yow da nga xam te nga may jaar, da nga may dugal ci mbir yoo xam ne, waaye yooyu daal bu ma sañoon man daal, jàppal ne Sénégal la ma gënal fépp.
Ok, d'accord.
Jàppal ne képp ku amal Sénégal programme bu baax te dëggu ca, fas naa yéene ànd ak yow. Man Sonko bi ma koy jàppalee, xooluma sax ay yii nit ñi di wax kii nangam, dëggu gi rek laa xool. Man sëñ Bamba, damaa xam ci xam-xam bu wér na yow mii boo jubee, ku la dénk réew mi nga doxal ko. Noonu rek la demee.
Benn pàcc ngi nii. Alors dinaa leen jëlaat de ci 77 040 11 11. Je rappelle que gis naa ne yéen a ngi woote. Balaa émission bi di jeex dinaa leen jël, dinaa jël le maximum. Donc ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo war a, ñoom la ñu war a seetal ci jataay bi.
Sëñ Bamba, nee leen nag bu émission bi jeexee, ku ma fayut du ma la seetal.
Loolu moom dafa leer. Bu émission bi jeexee, xam naa ni dinañu jokkoo ak yow, waaye bu boobaa itam, boobaa je serai plus responsable. Mais fii ci plateau bi, man dama leen koy may, c'est gratuit, ci 77 040 11 11. Alors Serigne Makhtar Sylla, seet Yàlla daf la ci may, kenn du ko nattable. Mais lenn aussi nit ñi dañ la ci naw trop trop trop, muy wàllu sëy. Dama j'en profite pour parler ci benn actualité boo xam ne mu ngi ci toile bi démb ak tey, muy mbiru Mia Guissé ak No Face. No Face mi nga xamante ne bii da doon sëy ak moom, def déclaration wax ne mënatul gis doomam et tout. Donc def en tout cas ay déclaration ci ki nga xamante ne bii mooy Mia Guissé ak te ndaanaan bi mu doon nekk ci yoonam. Donc boobaak léegi toile bi nekk ci. Bon, li ma ci bëgg a jaare wax ci rek mooy yow, ku Yàlla bu Yàlla dogaloon nga xamanteeg Mia Guissé ci jamono yamuy sëy, kon du tas. Bu Yàlla dogaloon nga xamante keneen ku tas, kon du mës a tas, parce que jigéen ñi boo.